Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, réeréwu leen benn yoon liggéey bu rafet bi nga xam ni chaîne bii di Dahwa TV mi ngi koy amal, muy tasaare woote lislaam, di leen dégtal tafsirul Quraanil Karim, xutuba, waxtaani diine ak jataayu xam-xam yu am solo, mbooloo di ci jariñu ci réew mi ak bitim réew. Bu yàgg ba léegi nag, benn jumtukaay rek moo doon def loolu. Moo tax bu amee jafe-jafe rek, liggéey bi yépp ay taxaw. Te liggéey bu am solo bii nag, jaadu na ñépp jàpp ci dëgëral ko ba mu gën a yaatu. Moo tax ñu ubbi cagnotte bii ngir mbokk yi jàpp ci liggéey bi, ñu yeesal jumtukaay yi. Jumtukaay yi lañ soxla woon: ñaari caméra Sony, ñaari trépied caméra, lumière, trépied lumière, yellow box, softbox, disque dur 2 tera, Rodecaster Pro 2, ñaari pod mic, ñaari trépied pod mic, modem wifi ak transmetteur. Lii yëpp nag, biñ ko xaymaa ci wàllu alal, mi ngi toll ci 7 millions. Gaaw leen participer, jaare ko ci Wave ci numéro bii: 76 506 42 42, ci turu Daouda Kane, wala ci Orange Money 77 107 19 69, ci turu Baye Daouda Diop. Jàpp ci liggéeyu Dahwa TV mooy bokk ci tuyaabay xam-xam bu ñuy tasaare fépp.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam ak ñaan la gu làmboo ñetti tomb yu am solo ci dundug ab jullit, muy jàmmi Yàlla ak yërmande sunu boroom Yàlla ak ay barkeem. Xam ngeen ne baaxoo nan di ànd ak yéen ci jataayi Alxuraan àllarba ju nekk ci waxtu wi. Tey jii bi nu dellusi, am na àllarba yu ko jiitu yoo xam ne jataay amut. Ci sabab yooyu nga xam ne moo waraloon jataay amut, danañ ci dellusiwaat, waaye ca kanam lay doon. Waaye itam di wane bu baax xër goo xam ne jullit ñi xër nañ ko ci Alxuraanul Karim, ndax ñi laaj lu tee jataay bi, lu ko gàllankoor, danga koy jot. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul nu, nangul bépp jullit boo xam ne mi ngi toog di diglu jataay bi fu mën a nekk. Noo ngi war a tàmbulee tey jii ci fi sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala di waxe: wa uxiya ila nuuxin annahu lan yumina min qawmika illa man qad aman fala tabtais bima kaanu yafaaluun. Su fekkee juumuma, foofu lañ war a tàmbulee. Wa uxiya ila nuuxin annahu lan yumina min qawmika illa man qad aman fala tabtais bima kaanu yafaaluun. Sëñ Seex, jàngal nu aslaf ci li ñu war a tafsir. Yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون.
Wa uxiya ila nuuxin annahu lan yumina min qawmika illa man qad aman fala tabtais bima kaanu yafcaluun. Wa uxiya, deey nañ. Kan lañ deey? Nuux. Mi ngi bokk ci yonante yi gën a am ay tolluwaay yu kawe fa Yàlla, ndax mi ngi bokk ci ñi waye ulul azmi. Buñ ne boroomam déey na ko nag, la muy tekki mooy kon jot na lu tudd ndéey. Lam jot ndéey lay tudd, mooy turwa lañ ko def mooy déey. Bu la nit déeyee dara, danga naan: "Ah, diw day ndéeyam lii doy na waar", mooy lim la déey. Déey nag, ka déeya ak ka mu déey dong ñoo koy xam. Xam ngeen ne sun Borom Yàlla subhaanahu wa taala nee na ca Alquran, menn mbindeef amul tolluwaayub Yàlla di wax ak moom lu may xanaa mu jaar ko ci ndéey. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu Llahu illa waxya. Loo xam ne moom day xam bu baax ci ne lii ci Yàlla la bàyyi ko. Mën naa nekk luñ sànni ca xol ba, boyaade ko ca, mu xam ko xam gu leer gum nattablewut, gum du dem leeka fekkale ci ne lii ci Yàlla la bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jot lu mel noonu. Waxyu day ñëwee ay anam yu bari yu bokkut. Ab yonente ay nelawam sax mën na caa jote waxyu, ndax ci ay géntam mën na caa sukkandiku, ndax day xam ne li mu gént waxyu la. Sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak saxaaba ya ñu jëm Makka. Lam sukkandiku ba tax mu waaj ànd ak saxaaba ya, gént la gum gént. Gént googe Borom bi nee na dëggal naa ko, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya. Noona itam Borom bi léeg-léeg mu wàqanteeg ab jaamam boo xam ne ndawam la, diggante jaam baak boroomam kiiraay fay jaar, aw min warai xijaab, mel ne maam Muusa dégg na kàddu Yàlla te gisut Yàlla. Yàlla di àddu muy dégg. Yàlla naan ko: "Innani ana Allah, man mii di wax yow maa Yàlla." Loola bam koy dégg ci noppam, janloowut ak boroomam, jàkkaarloowut ak moom, waaye am na kiiraay lu fa jaar. Léeg-léeg itam Yàlla yónni ndaw, ndaw li ñëw, buy ñëw mën naa indi melow boppam, mën naa indi melow doomu aadama, ndax Jibril bu daan ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg mu indi melokaanu saxaabi buñ xam, Dixyal Kalbi, yor melokaan woowu. Gis nañ ko ci xadisu Jibril, Muy xadis boobu ñu xam ba muy ñëw daa mel ne jëmmi doomi aadama. Alayhi salaatu wasalaam leeral na ci ay waxam waxyu gi nga xam ne moo gën a diis ci moom, nga xam day jekki-jekki rek mel ne daa fàddu, am lu muy dégg loo xam ne day xumb lool ba mel ne ak weñ gu ñuy dóor ci aw doj. Nee na bu ma defee jàng tuuti loola day daal di dañ, mu daal di nekk ci jàmm. Te nee na lam doon wax lépp lay xam, lépp lay xam, dara du ca rëcc. Di wax ak koo xam ne gisoo ko te mën a dëggal la muy wax day moom sun jamono indi na ko. Léeg-léeg am jolloso gi nga yor, léeg-léeg mu yëngutu, doo nattable ne daa am ko lay woo, doonte gisoo ko, nga jël ko di wax kooku, te yow mi naan kooku jàppe woo sa bopp ab dof, ñuy janloo ak yow nga naan kooku itam jàppewuñ la ab dof, te wax dëgg Yàlla ab dof lañ la waroon a jàppe. Ndax di wax ak koo xam ne ma nga Italie mbaa ma nga Amérique mbaa ma nga Espagne, tax sa digganteeg moom ak fil jaaru fi, léeg-léeg ngay wax bay xàqtaay ak di reetaan. Loolu wax dëgg Yàlla ko ko mën a dëggal te mbindeef dong liggéey ko, kon war ngaa mën a dëggal Yàlla di wax akub yonanteem ci lu gën a kawe loolu. Loolu moo tax jollu su yéen yor buñ ci doon wuyu dañuy am mbégte, bu ñu noppee itam lañ ñu wax, bu dee day xibaar bu doy waar bu tiis, dañ koy daal di nangu bu baax a baax, di feeñ bu baax ci kanamu ki doon ni wuyu. Am na luñ la wax de, damaa xamul nu mu doon. Mën naa amu jigéen joo xam ne boroom këram moo ko xamal ne ko mën nga fee bañ a fanaan bis nekk tey, du werante moos ci ne lii ci boroom këram la bàyyi ko, nga xam ne buy noppi rek nga daal di mu feeñ ci xar kanam gi. Borom bi subhaanahu wa taala saa su nekk rek mi ngi nuy jox ay firnde. Te amoon na jamono ko waxoon ne da nga dem ba yegg ci di janloo ak kay wax ak yow doo ko mën a jàpp, waaye dem nañ ba li ñuy wooyee wooteeg janloo am, ki lay woo nga janloo ak moom muy appel vidéo, nga di ko gis nii mu toog, nga xam la muy def, xam fam nekk, xam ñam toogal. Léeg-léeg sax ñu ne teeñ laa indil sa njaboot gi, Moor kaay wuyu sa baay, Demba kaay wuyu sa baay, ñëw toog, mu leen di gis di wax ak ñoom, ñu di ko gis moom tam. Te ñoom jàpp ñu ne dañuy fo, nit ñi itam jàpp ñu ne dañuy fo, ñi dañuy jàpp seen dëggantaan lañ nekk. Bu dee loolaa am nag, wax dëgg Yàlla sunu borom mën naa yabal Jibril mu janloo ak kim ko yónni ci moom, ñoom ñaar dong nag, ñoom du ñaar dong. Borom bi nee na wax yu nañ kan? Nuux. Wa uxiya ila nuuxin. Ana luñ ko wax yu? Mooy annahu lay mbir tey mbir la nga xam ne mooy mbir ma dëgg dëgg dëgg, moo di la yumina du gëm min qawmika ci sa nit ñi illaa man lu may koo xam ne qad amana gëm na ba sottal, gëm na ba yeggal. Ñii nga xam ne ñoo ànd ak yow, Yàlla dogal ñu gëm la, du amaat keneen kuy yokkaat ci ñoom. Bu doon 80 nit lañ, jàppal ne doo am ku ca dolleeku, muy 81 dootu ko am. Loolu nag ba ko ko Yàlla sama borom wax yoo, daat nay am lu ko leer ci ne ko ñii ko topp nii gëm ko, du amaat ku ca toppaat. Loolu moo tax ñaan yi ngeen ko déggaat mu di ko ñaan yépp, te muy ñaan yoo xam ne yu tar la. Rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bul bàyyi kenn, kenn, kenn ci kaw suuf te mu doon bi yéefar, ndax soo leen fi bàyyee itam dañuy réeral sa jaam ñi dong. Rabbi Laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibadak. Te kuñ jurati ku nekk ab saay-saay lay doon. Lu ko xamal loolu mooy Yàlla ko wax yu ne ko ñii dong, ñi la jot a gëm dong ñoo lay gëm, keneen du ci yokk. Wala yalidu illa fajiran kaffara. Fala tabta is, bul am aw tiis, bul am aw tiis, bul yëg al bu'su, mooy aw naqara ku tiis, waaye aw tiis ngay wax. Aw tiis ako naqar bokkuñu ci wolof. Aw naqar mooy loola dal loo xam ne mën nga koo lijjantiwaat, ki la ko teg man ngaa fayu, ki la teg aw naqar man ngaa fayu. Bu dee aw tiis nag, kala ko teg mënoo fayu. Moo tax jubut Yàlla rey sa baay mbaa mu rey sa doom nga naan noo ngi am naqar ku tiis. Noo ngi amu tiis rek nga war a wax, ndax Yàlla mi la teg mbir mi mënoo fayu ci moom. Malaaka mam yebal mu rey sa doom jooju mënoo fayu ca malaaka ma, kon aw tiis dong nga mën a am. Waaye aw naqar moom boo ko amee, la la naqari léeg-léeg nga mën koo faj. Léeg-léeg li la naqari ci kër gi danga ko mën a faj, loola aw naqar lay doon. Kon falaa tabta is, bul lan, bul am wenn tiis bi ma kaanu yafaluuna, ci li nga xam ne moom la ñuy jëf. Leneen luñ jëfaat ginnaaw bi ci lu ñuy wax ay kàddu yu ñaaw wala lu ñuy jëf ci ay jëf yu ñaaw, loolu bu ci yëg benn, bu ci yëg wenn tiis, bu ci yëg wenn tiis. Waaw, déedéet, ndax Yàlla moom li muy àtte, àtte ne ko baagal. Léegi li mat a jublu mooy wasna'il fulka, liggéeyal ak gaal. Moom la Yàlla njëkk a sant mu liggéey ak gaal. Gaal gi nag nan la ko liggéeyee? Da koo liggéeyee ci waxyu. Bi ayunina, ci sunu sàmm, ci sunu saytu, ci sunuy gët. Bi ayunina, noo ngi jàkkaarloo ak yow di la gis. Wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina wa waxyina, ak ndéey loo xam ne noo la koy déey, ngay xam na nga war a def ak la nga war a def, na nga war a def ak la nga war a def nga di ko xam. Xam nga Yàlla sunu borom daa mën a jàngale xam-xam. Su ngeen ko xoolee ci sun jamono, jumtukaay yi nga xam ne tey mi ngi am ci àddina, jumtukaay bu ci nekk ka ko njëkk a sos, ka ko njëkk a sos da koo sos ci lu ko Yàlla sa borom yénkeewal. Xoolal lii ñuy wooye tey avion, niñ ko waajalee, nga xam ne avion tey nit ñi ñu bari dañ koy gis nii muy naaw di dem rek, waaye xamuñu li koy naawal lu mu doon. Ña nga xam ne ñooy ña ñuy wóolu di leen dénk avion, nga xam ne ay bakkan yu bari, léeg-léeg nga gis avion boo xam ne 300 nit dañ cay nekk wala 400 nit, ña koy màng duñu sax ëpp ñaar, daanaka ñaar la ñuy doon léeg-léeg. Waaye ñaar la ñuy doon ñoo xam ne laataa ñu leen di dénk loolu noonu, fañ leen jaarale ci tàggat leen ak seet leen ci anam yu bëree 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 bëri, ba sax léeg-léeg la nga xam ne xewagul bu demoon bay xew, ñoom nan la ñuy def, yan réaction moom lañ mooy feeñ ci ñoom, yëpp la ñuy ci tàggat. Ndax kaw asamaan si moom lu ne dajee mën a feeñ. Dangaa mën a dem ba yàgg rek am lu feeñ loo xam ne do bokkutoon ci loo doon sóoraale yow. Te sax danañu liggéeyaale léeg-léeg ci avion bi benn système boo xam ne si su doon ne kenn ki daa dee sax wala ñoom ñëpp ñu far dee sax, daanaka mën naa ne système boobu dana mën a wéyal jëmmi dawal gi ci boppam ba kere ñuy am wàllu. Te loolu lépp ay doomi aadama ñoo ko waajal.
Ñaata ñoom la avion bi di attan, dañ koy natt ci xam-xam bu leer lay tegu. Bul gis rek maanaa ab sareet boo xam ne lu man 20 ca nekk ak seeni godaar ak seeni bagage, loolu teguwut ci xam-xam. Moo tax dañuy jékki-jékki rek maanaa ngarde ga dagg, ñëpp julluut. Loolu mbirum nitu nit sunu ñun ñi moom nu la ñuy def nun. Oto boo xam ne daanaka mën naa ne buñ ko nattoon ci xam-xam ñaar doo nga ca war a nekk, ñu teg ca lu mat 20 nit, kenn ku ne yoru bagaasam nag maanaam na xew di xaqataay ak reetaan. Xam nga ne loolu mbirum Afrique dong la. Waaye tubaab yi nga xam ne ñoom ci xam-xam la ñuy dox, lu ci nekk dañ koy natt ci anam goo xam ne si ba fa ñuy denc sax, boo yégee ci avion bi fa nga xam ne moom ngay ubbi dugal fa sa bagage sax, foofu xam nañ lan moo fa war a nekk, lépp dañ koy xam, natt ko ci xam-xam bu leer nañ. Du ñu làmbatu daal ñoom. Te loolu lépp la ko def mooy dañ koo teg ci xam-xam. Xam-xam mooy ndeyu lépp. Lépp loo xam ne xam-xam da caa génn rek, daanaka duutu amati njëriñ. Kon ndegam doomu aadama mooy liggéey lu mel noonu te teg ko ci xam-xam bu ko Yàlla sa borom xamal, maam sunu borom Yàlla, maa ngi jégalu ci baat boobu, sunu borom Yàlla laa bëgg a wax, maam Nuuhin mi moo ma jaawale, moo ma ci laa jaawale. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, nañ ma daggal loolu wax jooju. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala moo xamaloon kan mu liggéey ay lan, ay mbubbi koŋ kum doon Daawuda. Wa allamnaahu sanaata labuusin lakum, gis nga, wa allamnaahu sanaata labuusin lakum. Kon gaal gi nga xam ne moom maam Nuuhin moom la doon liggéey, da ko doon liggéey ci waxyu bu ko Yàlla doon waxyu, muy xam lan lay def fii, lan la fiy def, nan lay yaatoo, nan lay guddee. Wala tuxaatib nii, borom bi ne ko bul wàqanteeg man nag, fi alladina zalamu, ci ñi nga xam ne dañoo tooñ ba yegal, ñi nga xam ne ñoom ay tooñkat lañu, bul wax ak man, mayuma la man Yàlla ngay wax ak man ci ñoom, ndax lu mën a xew ay la yewen mooy dañ leen labal. Innahum mughraquun, dañ leen di labal, ñoom ñëpp la ñuy labal. Ndekete kon ak tolluwaay boo mën a am ci Yàlla, am na loo xam ne mënoo ko ci Yàlla, mënoo tinu ñoo xam ne ay lan lañ, ay tooñkat lañ. Moo tax borom bi ne ko bul wax ak man mukk, di waxanteeg man, di wut wallu mbaa ngay wut am tin ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Lu mën a xew fa ñuy mujj mooy ñoom ñëpp laay labal, innahum mughraquun. Gannaaw borom bi ne na ko wasna'il fulka nag, léegi wa yasna'ul fulka, ma ngay liggéey gaal ga, ma ngay tàmbalee liggéey gaal ga. Borom bi daa jëfandikoo fi'lu mudaari' muy wa yasna'u, ma ngay liggéey alfulka, gaal ga. Baatu alfulku dañ koy jëfandikoo ci làkku arab muy tekki ay gaal yu bari. Léeg-léeg itam mu doon baat boo xam ne si dañ koy jëfandikoo mu nekk góor, di ko jëfandikoo mu nekk jigéen. Wal fulki lati tajri fil bahri, wal fulki lati, gis nga dañ ko jigéenal foofu. Des na ko jëfandikoo itam mu nekk ay gaal yu bëree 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 bëri. Wa yasnaul fulka, ma ngay liggéey gaal ga. Léeg-léeg mu nekk itam benn gaal ga. Liggéey boo xam daa ànd ak nag xereñ, ànd ak waane. Kii liggéey du yem rek ci man koo liggéey nii ñu ne liggéey na gaal, waaye liggéeyin wi day ànd ak waane. Nga xam ne léegi mu am lu mu def loo xam ne boo ko xoolee xam ne kii ku waane ngi nii. Wolof day wax ne duma waane, du waane, danaan diw du waane. Kon lu mu doon cuune la. Waane moo jàkkaarloo ak cuune. Sembum waane day jaaxal cuune. Loo xam ne waane ko sembu, yow mi nga xam ne ngay cuune, nga xam ne amoo xam-xam ci loolu mu sembu, moom waane wi daf lay jaaxal. Lépp lu waane liggéey itam day jaaxal cuune. Ba daal di ah waay, avion bi nuñ ko liggéey waay, ay waay, avion bi nu mu ne, fekk ña ko liggéey mbindeef lañu, ñu mel ne yow rek, waaye nag dañoo yegg ci doon ay waane ba tax la ñu liggéey mu jaaxal la yow mi nga xam da ngay cuune.
Wa kullama marra alayhi mala'un, saa yoo xamee ne am mbooloo romb nañ ko, moom kan? Mbooloo ma min qawmihi, ci nitam lañ bokk. Saxiru minhu, ñu daadi reetaan, saxiru minhu, ñu reetaan ko, xeeb ko, yëjji ko. Ah, léegi day bàyyi na woote ba. Waaw, sallaahu, léegi mi ngi ci beneenub liggéey. Léegi daal ma ngay nab nabi ci li ñuy wax gaal, ma ngay defar gaal. Xam nga ne koo xam dañ laa xamoon ci wooteel Yàlla ba yàgg nga bàyyi ko fa di liggéey ak gaal, moom day xaw a jaaxal bu baax a baax nit ña nga xam ne ñoom mii noon ngay def lu bokkut ak lii ngay def nii. Mi ngi mel ne tey bu fekkoon ne da ngaa jekki ba yàgg rek nga gis ne daal am na yenn liggéey yoo xam ne war naa ko mën a liggéey te dara mën a caa génn itam. Lu mel ne matt moo xam ne da nga cay waxtaan ak ña nga xam ne ñooy ñi indi matt, ñu daal di lay indil matt mu bëree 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 bëri, jóoral la ko, ngay jaayaale matt, nga xam ne yaa ngi jàngale waaye da ngay jaayaale matt. Ah, daa daganuta? Aha kay, waaye dañ naan ah, moom day alku na. Xam nga Sénégal alku fi daa yomb. Sénégal boo dee jaay matt da ngaa alku. Sénégal boo dee jaay ay mbuus da ngaa alku. Sénégal. Ci noonu bokk yi nga xam ne ñu ngi koy jëriñoo ci àddina, du ma ne ci Sénégal waaye mën naa ne ci àddina, ndax fépp fu ab jullit nekk rek te alxuraan ñor ko, alxuraan da koy yitteel, rawatina ñi nga xam ne dañuy doon ñu dégg làkk wi nga xam ne ci la ñuy tafsiré, ndax alxuraan moom ñu koy tafsir bari na ci làkk yu bëree bëri. Ba tax na léeg-léeg nit woo la ca woote ba dara du ko waral lu may xamal la ne la ah, man kat fii ma nekk maa ngi wettalikoo jotaay bii di alxuraan, waaye itam bari na lu bari loo xam ne xam naa ko ci sama diina te fekk mi ngi bàyyi ko ci leer gi ñuy leeral alxuraan. Loola nag ci leeral alxuraan ci lay dellu suuf. Kon du ñàkk moos ne ci kanam écran bi da ngeen ci gis ay jumtukaay yoo xam ne yu bari la, yoo xam ne bokkuñu lu ñuy dox, waaye ñoom ñëpp menn mbir moo leen tax a jóg, mooy naka la ñuy fexee ba lu baax lii man di wéy ba faw, ñi nga xam ne ñoo koy taxawee nii mën a dem ba génn àddina, seen tiyaaba di leen fekk fañ nekk, waaye ñi nga xam ne itam ñoo ci tàbbal seen loxo itam seen tiyaaba di leen fekk fañ nekk. Loo xam ne lu ci nit bëgg a tàbbal la, mën na ko jaare ci numéro yi. Benn bi Baye Daouda Diop moo ko moom, benn bi Daouda Kan mi moo ko moom. 76 606 42 42, 76 606 42 42, 77 107 19 69. Ñaari numéro yi lu ci jaar dana agsi incha allahu taala. Ba tax na daal ci tënk bu gàtt gàtt, noo ngi woo mbooleem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk, jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Suñ demoon ba mën koo jéggi ba am sax benn studio boo xam ne ci barab bi lay nekk, ñu may fa ñu fay mën di am ay jataay alxuraan yoo xam ne du bokk ak jataay tafsir bi sax, loola ku ca mën a tàbbal loxoom na xam ne ci lislaam la koy tàbbal. Lii tax nit alku dafa yomb fii. Boo doon dawal sareet da nga alku, donte boo wàccee am ca loo mën a dépensoo, loo mën a wut njël, waaye du tee rek ñu ne alku na. Fii rek la mënoon a mujj. Seen nattukaay yi moo baaxul. Ña jàngul ci ñoom ñoo tax may wax nag, saxiru minhu, ñu ko tàmbalee di ko reetaan. Qaala, mu wax moom kan? Nuux, in tasxaru minna, sallaahu day su fekkee ne yéen a ngi nuy reetaan, fa inna nun tam nasxaru minkum, danañ leen reetaani, kama tasxaruna, ngir ni ngeen nuy reetaanee nii. Bu dee kaaf gi li taalil la, wadkuruhu kama hadakum, muy li ajli an hadakum, wala nu mel ne ni ngeen nuy reetaanee nii, bis dana ñëw la Yàllay teg ci seen kaw, dana di ci seen kaw ba nun tam dañ leen di reetaan. Fa sawfa taalamuuna, bisa ngi ñëw, xalsan ngeen a lan xam man anakan yaati dana ko ñëwal adabun mbugal moo xam ne yuxzihi moo koy gàcceel, wa yaxillu kanay koo xam ne dana wàcc alay ci kawam adabun mbugal moo xam ne muqiim, mbugal mu sax, ndax bu àndeeg moom du bàyyi ba àllaxira. Am na ñoo xam ne mbugal mi leen dal daa wéyaaleeg ñoom far sar benn yoon. Kon day mi ngi waxe waxyu, ndax moom mënta Jekki ba yàgg muy xam ne nii ñu koy reetaane nii, moom tam ak waa këram danañ ko reetaane ñële, te loolu ak seegul la. Xam la itam ne da ngeen xami kan la mbugal mu koy gàcceel di ñëwal, kan la mbugalum Yàlla mu sax di wàcc ci kawam. Loolu moom da ngeen ko xam. Moo tax léeg-léeg ab wootekat itam léeg-léeg mu wax, wax itam léeg-léeg du mën a ñàkk. Te ci biir kàddu yooyu ngay wax itam, ña ca yeewu ay yeewu, ña ca yeewu wala ña Yàlla yee ci ñoom, mën nañ caa jaajoo benn yoon, mën nañ caa jaajoo benn yoon. Noona, noona, hatta ida jaa amruna, ca noona lañu wéy, ca noona lañu nekk ba sunu mbir ñëw. Sunu mbir man mooy war a jeexal nag ñi nekk ci kaw suuf te doon ay tooñkat, war leen a jeexal ci mbir moo xam ne mu kenn foogutoon la, mu kenn jortutoon la. Hatta ida jaa amruna wa faara at tannuur. Maanaa bu arab ne faara tannuuru, am nañu ne mooy lu mel ne ma ne xamiya alwatiisu, wala mooy balaga asaylu azuba, mooy liñ naan mbir ya jàll na aw xob. Xam nga ku yéeg ba jàll xob moom dér dong moo ci des. Li feeg waa ji ma ngay mën a ŋoy, ma ngay mën a jafandu, daanoo gudd. Waaye ko xas jàll xob moom daanu dong ngay def. Maanaam bañ demee ba yëf yi ëppi loxo, am nañu firee wa faara tannuuru noonu. Am ñu ne wa faara mi ngi jóge ci fawaraan gi firi bax wala fuur. Fuur. Ak tannuur mooy ak taalu, mooy ak taalu. Maanaam fa nga xam ne dañ fay lakk mburu, foofa la ñuy wooye at tannuur. Bu demee ba ndox ma yegg fa, am na ñu ne wa faara tannuur rek mooy buñ demee ba nga xam ne ndox mi daa maaseeg suuf si. Wa fajjarna al arda uyuna. Borom bi daa ne koy jox ay mandarga yoo xam ne da cay sukkandiku ngir xam lan la war a def bu loola amee. Ñi nga xam ne ñooy dawal avion ci misaal, ban diir la avion bi war a daw ci piste bi ba tax maanaa diir ba bu ko xasee mat rek ñu war a nag lan jëm kaw. Loolu ñoom dañ koy xam. Léeg-léeg am na yu leen koy xamal ne jot na, jot na, nga daal di xam ne lii nga war a def. Qul naa, wax nanu nun Yàlla, ihmil, sëfal, fiiha, ci gaal gi, min kulli zawjayni, ci mboolem loo xam ne am na lu ko tollanti. Zawju mooy am tollan. Yow ndegam am nga soxna, zawju ngay tudd. Sa soxna itam zawju lay tudd. Dafa am lu olof di wax pat, mooy lu amut lu ko tollanti, lu amut lu ko tollanti. Dana ko wax ci bët bu dee benn la, mu ne pat. Dana ko wax ci koo xam ne amut soxna, dana ko wax pat. Sa pat gi war nga cee jug. Loolu da koy wax min kulli zawjayni, maanaam mbooleem yi nga xam ne mën nañoo nekk zawjayni, muy góor ak jigéen, dañ cay dugal isnayni, ñaar. Wala nga jàng min kullin minal maxluqaati, nga dugal ca zawjayni, ihmil fiha zawjayni. Waaye nag bu mu génn ñaar, isnayni. Béy wu góor na dugg, wu jigéen dugg, nag wu góor na dugg, wu jigéen dugg. Lu nekk rek, gannaaw dañoo namma sosiwaat jeneen addina ju yees, kon maanaam faw rek ñu sabablu góor ak jigéen dugg. Waaye xoolal bi xam-xam, Yàlla ni mu bëree ay mbindeef, mbott mu góor mu jigéen foo koy jëlee? Bonaat bu góor ak bu jigéen foo koy jëlee? Waaye lépp la ko wax, min kullin min al maxluqaati, nang ca wut zawjayni isnayni.
Moo tax wala ñi nga xam ne ay yonent lañ, seen xam-xam ak ndi leen di Yàlla waajale ëpp na sax am xel. Waaye itam wa ahlaka, sa waa kër nañ dugaale. Wa ahlaka illa man, allahuma lu may koo xam ne sabaxa jiitu woon na alay ci moom alqawlu dogal ba. Koo xam ne dogal daa jiitu ci moom, kooku moom du mën a dugg. Yàlla nga koy junjaale ne ko sa njaboot gi ci boppam dana ca am ñu mënta dugg, sa njabootu bopp gi nga xam ne yaa leen jur. Illa man sabaqa alayhi alqawlu. Xoolal Alxuraan ni muy waxee: wa ida waqaa alqawlu alayhim laqad xaqa alqawlu ala aktharihim illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana, ak koo xam ne gëm na. Waaye wa ma amana, gëmut, maahu, ànd ak moom ba muy dugg ca gaal ga, illa qalilun, lu may lim bu néew a néew, ànd ak yàggam ga ca woote ba. Nu ne wootee na ko: rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara falam yazidhum du'aa'i illa firara. Yow yaa dàqa woote Nuuxin? Déedéet. Man maa dàqa woote Nuuxin? Déedéet. Yonante yi ñoo dàqa woote ñëpp, ndax Yàlla moo leen dëgëral. Waaye xoolal, Yàlla nee na wooteem ba la muy yàgg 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 ak la nam cay sonn sonn, lim bu tuutee ko gëm. Loolu day tekki ne mbooloo seenug bari du lu ñuy takk. Nit ñi nag seenu ñàkk xam dañuy takk naanaa maanaa njariñul dara ci mbooloo ma ca nekk. Alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla wan na ma yawmal qiyaam, ma jàkkaarloo ak yawmal qiyaam, ma gis yonente boo xam ne ñaari nit la àndal, ma gis yonente boo xam ne kenn la àndal, ma gis sax yonente boo xam ne àndut kenn, te ñoom ñépp woote nañ lañ man lépp. Moo tax nga gis léeg-léeg koo xam ne mbooloo ma mi àndal dañuy bari lool, waaye ku ca mokkal faate du ca nekk, ku ca xam Yàlla daanaka du ca am. Déedéet. Moo tax bul natt mbir yi ci bariwaay bi, da nga koy natt ci qualité bi, waaye bu ko natt ci quantité bi. Kamiya ak kayfiya bokkut. Mën nga am ñaar ñoo xam ne rek wuutu nañ mbooloo. Inna Ibrahima kaana umma. Mbooloo mu baree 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 bari, Borom bi nee na ci Alxuraan boo leen toppee da ngay sànk. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa inna kathiran la yudilluuna bi ahwaihim bi gayri ilm wa inna kathiran la yudilluuna bi ahwaihim bi gayri ilm. Moo tax Yàlla ci Alxuraan mu ne illa alladina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum. Léeg-léeg mu ne wa qalilum min ibadiya shakur. Mi ngoog Iblis ne woon na danaa fexe ba wala tajidu aktharahum shakirin wa ma amana maahu illa qalil. Léegi gaal gi sotti na, maam Nuuxin liggéey na ko ba mu sotti. Wa qaala, wax na, irkabu fiha, daa di leen di dugg yéen ñëpp. Irkabu nag buñ ko booleeg fiha, li muy tekki mooy gaal la cay cosaan mooy dañuy dugg toog, du lu ñuy war. Aw fas la ñuy faral di lan war, wala baam, ay baam wala ay mbaam sax bu la neexee, moom la ñuy faral di war. Waaw, waaye boo gisee ñu maanaa indi baatu fiihaa ji, li cosaan boo duggee gaal, boo duggee da ngay toog ni ma toogee ni ngay toog ci biir gaal gi. Waaw, irkabu fiiha, dugg leen. Ndeysaan, xam naa ko fekke woon na da nga fekk lu rëy, xew-xew bu rëy rëy, gaal goo xam ne maam Nuuxin moo ko liggéey ba noppi nag. Ndeysaan, ña nga xam ne ñoo nar a texe ñëpp te dogalub Yàlla jiituwul ci ñoom ñëpp, war a jëfe ndigal loolu mooy irkabu fiha. Sa maama nga ca woon, sa maama nga ca woon. Yow mi may dégg jamono ji, sa maama nga ca woon. Mboolem kuy dox fii ci kaw suuf, sa maama nga ca woon. Moo tax Yàlla léeg-léeg mu naan: "Eh yéen njabootug ñañu dugaloon ca gaal ga." Ah, kaa dugaloon ca gaal ga, liggéey la woon ka gaal ga day ab santaakon la woon de, ku mënoon a sant Yàlla la. Zurriyata man xamalna maa Nuux innahu kaana abudan shakura. Ay waay, yéen njabootug ñañu dugaloon ca gaal ga, mboolem koo gis fii ci kaw suuf, maanaa daa bokkoon ca njabootu ña duggoon ca gaal ga, ndax wa ja'alna zurriyatahu humul baaqiin. Wa qaala arkabu fiha bismillah. Waaye nag bu ngeen ciy dugg, da ngeen ciy duggee bismillah, tur Yàlla. Nit ñi tàmm nañ di dugg ci tur lu bokkut ak Yàlla, di dugg di tudd lu dul Yàlla. Nit ñi tàmm nañ ko lool.
Li ci gën a bari ka ñuy tudd, ku ñu màggal fi seen xol lay doon, ku rëy fi seen xol lay doon, kooku la ñuy faral di tudd. Waaw, ndax ab jullit war naa am ku gën a rëy ci xolam Yàlla? Déedéet. Borom mi nga xam ne tey moo la jox sa tànk yi nga xam ne maanaa ci ngay nar a seqee ay jéego, moo la jox sa xel mi nga xam ne ci ngay xamee ne da ngaa war a dugg, moo la jox li ngay téendoo boo duggee ci biir, moo la géey lii nga nar a war. Wax dëgg Yàlla, booy dugg nag, boo delloo naar ba xorom sax, da nga ko war a tudd moom Yàlla. Bismillah. Maam Nuuhin néew nee la bismi Nuuhin de, tudd leen saaw tur ak maa liggéey gaal gi, man maa yonante bi, yéen ñëpp nee leen maanaam bismi Nuuhin. Yonante yi jàngale wuñu seen bopp, dañuy jàngale Yàlla, dañuy jàngale Yàlla. Moo tax foo fekk ñi nga xam ne ñoo topp ay yonante, da nga leen di fekk ñu doon ñoo xam dañu bari tawxiid lool, ndax yonante bi noonu lay doxee, noonu lay waxee. Ma jox leen misaal. Maam Moussa nee na: maa ji'tum bihi sihru inni sa ubtiluhu la wax. Lu wax? Inna Allaha sa yubtiluhu. Waxaat na itam: yaa qawmi in kuntum amantum billahi, lu ci topp? Gis nga, waxut fa alayya de, fa alayhi tawakkalu. Moo tax bañ koy ton lañu wax alallahi tawakkal na, noonu lañ ko tontoo. Fa qaalu alallahi tawakkal na, ndax ci la leen woo. Borom bi nee na: kunu ansaarallah kama qaala Isa bnu Maryama lil xawaariyina man ansaari taxaw. Daa wax man ansaar taxawa, man ansaari ilallah. Ñoom bañ koy toon ñu wax qaalal xawaari nahnu ansaaruka lañ ko wax. Déedéet, duñ ko wax nahnu ansaarullah la ñu wax. Ndax boo wootee ci Yàlla, nit ñi bu ñu ñëw ci Yàlla lay wusoo. Bu leen xamal sa bopp, même bu la Yàlla joxoon ay daraja, bu ko wax, bu ci wax dara, ndax wax gi nga koy wax day mujj maanaam ñoom ñu far jamale fa lépp ci yow benn yoon. Boo gisee tawxiid xaw a jafe te waroon a yomb lool, mooy ñu bëree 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 bëri léeg-léeg dañuy fekk ku Yàlla sa borom dimbale, ku Yàlla tawfiiqal, ñu far càng càng fa moom benn yoon. Far da nga ne nii sa baaraam di wane aw weer, ñu far yem ca baaraam ba, gisatuñu weer wa. Maam Nuuhin alayhi salaatu salaam nee na: bismillah, irkabu fiha bismillah. Xool ko ci booy dugg ci oto yi wala ngay dugg ci saray rek, bu nit ne jàppee fenn, ndax bismillah lay wax? Léeg-léeg du wax bismillah. Yow mi nga xam ne ngaa ñëw ne bismillah, yow la ñuy xoolaat. Ibaaru bi da ñëwaat na, ibaaru bi bu dee ibaadu, loolu mooy ibaadu ci lay deeman. Loolu mooy tawxiid. Nga naa ma lan? Kañ la fi ibaadu xew? Ak ibaadu kañ la fi xew? Ibaadu kañ la fi xew? Kañ la fi xew? Xam nga seetaan day mën a yàq ay xel. Ah, ñii dañoo ñii, ñii dañoo ñii, ñëpp ay jullit lañ laa la wax nii. Dégg nga, bu fi séparé nit ñi de, bu fi séparé ñaan ñi ñooy ñooy, déedéet, ñëpp ay jullit lañ, mu jeex rek. Yàlla séparé wuñu de. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bul nangu ko lay séparé de. Waaw, nit ñi mën nañ ko lool. Lu mu doon nag, lu mu doon kay leer na. Bu julli su suba jotee mu ñëw julli si, bu tisbaar jotee mu ñëw julli si, bu takkusaan jotee mu julli si, timis mu gee. Ko kay xam nga li mu doon wax dëgg Yàlla. Ko ci laaj, ko ci laaj. Nañ bàyyi yooyu ñu def sëñ bi. Teqale gi ñu teqale suñu biir, loolu moo mën a ñàkk. Ñun ñëpp ay jullit lañ, di ay jaami Yàlla, kenn binduñu ko dul Yàlla subhanahu wa taala. Inna rabbi la gafur rahim. Lu ko jiitu majreha, majriha, majreha, wala nga jàng mujuraha, mooy daw gaal gi, bismillahi lay doon. Wa mursaha, teeru gaal gi lu muy doon? Bismillah. Allahu akbar. Gaal gi tur Yàlla lay demee, ci lay taxawee. Majraha wa mursaha, wala mujureha wa mursaha. Daw gi muy daw nii ci géej gi, ku ne xam ne ne ak gaal di daw ci am ndox, xel nanguwu ko. Ndax boo jëloon ab bul walaw xeer nga teg ko ca mbeex ma, mu dem ca bël ba. See xam nga bëla? Yow doo xam bël ba. Waaw, xanaa da ngaa newoon Ndar? Ah, xam nga bël ba? Waaw, maanaam da nga neel Ndar am na ko rek. Waaw, xanaa ndit li ñuy wax ndit ma nga xam ne moom ba ngay dem ba ca suuf, loolu mooy bël. Bokkul ak mbeex mi, mbeex mi ci kaw.
Mbeex mi nga xam ne moo nekk ci kaw, nga xam léeg-léeg nga gis am picc moo xam day taxaw ci kaw mbeex mi. Borom bi nee na, maam Nuuxin nee na aw nitam: war leen, dugg leen, bismillah majreha wa mursaha, inna rabbi la gafurun rahim. Dëgg-dëgg saa borom la gafurun, ak ab jégalekat la, ku bari sutura la, rahimun, ku bari yërmande la. Inna rabbi la gafurun rahim. Loolu day tekki ne ñii dugg ci gaal gi day ñu am magfira lañ, ñu am rahma lañ, ñu am njéggal lañ, waaye ñu am lañ la yërmande borom bi subhanahu wa taala. Ay waaye bu ngeen di duggati ci seen gaal yi, wala ngeen di duggati ci oto yi, wala ngeen di duggati ci lu mën a doon, dee leen bañ a fàtte turu Yàlla subhanahu wa taala. Nañ dem ci njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la nu jàngal bu fekkee dañuy tukki? Bu ñu duggee ci lu mën a doon, luy dox mbaa luy naaw, lu ñuy wax? Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Subhana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrin. Xool jooju wax, noo ngi tudd sellu ki nga xam ne moonu tàggatal lii te nun amunu, mënuñu ko woon. Wa ma kunna lahu mutiqin. Muqrin ne may mutiqin, mu amuñu woon kàttanu mën a tàggat lu mel nii. Wa inna ila rabbina la munqalibun. Allahumma anta sahibu fi safari, allahumma inna nasaluka fi safarina hadha albirra wa taqwa wa min al amali ma tarda. Yàlla, noo ngi lay ñaan ci sunu tukki bi ak mbaax ak ragal Yàlla, jëf joo xam ne koy gërëm. Ñaan googu boo ko jàngee ba àggal ba toog, sa xel day dal. Yàlla xam ne ne ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne waxyu la. Gis nga azkaaram yi nga xam ne koo jàngale, ñu ko war ko def ci suba, boo ko defee ci suba gi, maanaam day mel ne daal dafa am luñ def ci yow, maanaam xeetu kaaraange gu rëy gi ci nekk. Allahumma ahfazni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Xool googu ñaan nim rëy. Allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini, la ilaha illa ant. Xool googu ñaan nim rëy. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Xool googu ñaan nim rëy. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdaka la sharika laka fa laka alhamdu wa laka shukru. Xool googu ñaan nim rëy. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Gis nga ñaan yooyu, bu leen ko fàtte. Su ngeen xëyee, lu ngeen tabje tabje, surtout nag la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in, li nga wax ko 100 yoon par bis. Loolu duy caaxaan. Wahid Salaam Bali mi nga xam ne daraan faral di jëfandikoo lu jëm ci wàllu ruqya, ñi nga xam ne ay seytaan da leen daan dugg, dafa am benn bis muy ruqya kenn, jinne ji ko talabus ne ko: su ma génnee, mën na maa génn, waaye cëb sart mooy su ma génnee ci yow laay dugg. Mu ne ko: waaw, loolu kay dara newu ci, boo duggee, boo noppee, boo génnee dugal ci man. Nee na mu génn di jooy. Mu laaj ko lu mu doon, mu ne ko: dama mënta dugg fi yow ndax da ngaa xëy wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, da nga ko wax 100 yoon. Xoola yonent bi muy jàngale loolu sallallahu alayhi ne wa kaana xirzan lahu min ashaytan la yonent bi wax. Boo waxee loolu 100 yoon, seytaan du la mën a jaar fenn. Ndax jullit ñaa ngi koy xam, ndax ñu ngi koy jëfandikoo? Ah, allahuma Yàlla xam. Waye moom gaal ga ndeysaan, tajri ma ngay daw, bihim ak ñoom, fii mawjin ca duusi géej ya, kal jibaali, duus yaa nga mel na ay montagne, rëy gu ñu rëy. Wanaadaa Nuux, Nuuxin woona ibnahu, doomam ja ndeysaan. Doom kenn du ko fàtt. Moo tax doom mënta fay baayam, doom mënta fay ndeyam, ndax lu rëy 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 rëy, lu musiba rëy rëy, seen xel ñoom ci seen doom rek lay nekk. Ana Moor, mbaa ñëw na? Du xool ba xam ndax Demba moom, Moor rek lay xool ci biir gaal gi, ndax ñëw na am déet. Tan mooy Moor, mooy doomam. Maam Nuuxin ma ngay woo kan? Ibnahu, doomam ja. Fekk boobu kaana ma nga nekk fi maasil, fu beru, ma nga fu beroo beroo, xam naa ko dëjërlu la.
Ma nga naan ko yaa bunay, saa ndoom si, irkab maana, dugal ànd ak nun. Gaal gaa ngi dem, mi ngi déqi. Gaal gaa ngi dem. Ay waay, tee nga ànd ak nun dugg ci biir gaal gi. Wala takun, bul nekk ma alkaafiriin, ànd ak way weddi Yàlla yi. Muy ku dëgër bopp. Xaala, ma nga naan ko sa aawi ila jabal. Man daal danaa làqu, sa aawi ila jabalin, ci aw doj. Doj woo xam ne yaasimuni, dana ma musal, minal maa i, ci ndox mi. Maanaam fi ma taxaw baax na daal. Waaw. Fi ma taxaw baax na, c'est bon. Ne t'inquiète pas la ñuy wax. Ah, t'inquiète pas. Mooy laa taqlaq. Baax na, fi ma taxaw baax na. Ay alku de. Qaala Nuuxi ne ko laa aasima al yawma min amrillah illa man rahim. Laa aasima, amul jenn aji mucc. Al yawma, tey jii, amul jenn aji mucc min amrillah, ci mbirum Yàlla, illa man rahima, lu may koo xam ne Yàllaa ko yërëm. Te Yàlla ña muy yërëm mooy ñi muy xiir ñu dugg ci gaal gi. Min amrillahi illa man rahim. Xoolal, laa aasima nakira la ci ginnaaw lan? Nafyu. Tufiidu maada? Al umum. Amul kenn, kenn, kenn ku mën a mucc tey ci mbirum Yàlla mii nga xam ne moo xalsata wàcc, lu may koo xam ne Yàllaa ko yërëm. Te ka Yàlla yërëm mooy ku dugg ci lan? Ci gaal gi. Xoolal ak maam Nuuxin ni mu doonee ab yonante, bokk ca ulul azm, mënta lijjanti doomam ji. Ak cër bu rëy bi mu am ci Yàlla. Doomam jaa nga ne la mi ngi janloo ak moom. Lim man rek mooy woo ko ci lu baax. Kaay dugg ci gaal gi ni sa moroom duggee, sa moroom yi duggee ci gaal gi. Bul ne man maam Nuuxin mooy saa baay, tax nag Yàlla bu ñëwee maa daay mucc. Loolu ku ko wax rek da nga réere Yàlla. Yàlla ay jaam la am de. Yàlla kenn bokkut ak moom dara de. Yàlla du bàyyi kenn. Yàlla du maamu kenn. Yàlla jotewut ak kenn ci askan. Ñépp ay jaamam lañ. Moo tax maam Nuuxin nee na ko laa aasima, amul jenn aji mucc, al yawma, tey, min amrillah, ci mbirum Yàlla, illaa man rahima, lu may koo xam ne Yàlla la yërëm. Donte da ngaa doon doomi ab yonant. Waaw, fii itam da nga fi yéegee wootekat bi na xam bu baax ne gindee nekkut ci loxoom. Te itam na bàyyi xel ci ni muy waxe. Bu doon kenn ci noonu nga woo sa doom, fekk gaal gaa ngi nii war a déqi, sa doom lànk. Mën naa am boo doon wax ak sa doom di da nga waxee ak moom geneen anam gu bokkut ak gii maam Nuuxin di wax ak doom ji. Xoolal, néew ko da nga yow nitu sa war a nga yaa alku. Déedéet, daa wax rek li xew rek, mooy li nar a am la wax rek, mooy kenn du mucc tey ku dul koo xam ne Yàlla la yërëm. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xam ne fii da ngay wax. Loo mer mer mer, na nga ànd ak sa sago ci ni ngay waxe. Ndax léeg-léeg boo meree rek noppee muus. Sëriñ daara bi léeg-léeg mu mer wax dongo bi lu doy waar, bu noppee door koo réccu. Bu fekkee ne dangaa woo ab dongo ne ko kaay fii, masalan tey ñi ngay jàngal ñi ngi doon 20 nit, ñëpp toog sa wet, am ko beru na le, fekk daa bëgg a mokkal bindam bi, beru na le, génn xalqa bi, bismillah, mu ne la am na fii baax na de. Li ci gën a bëri da ngay jug fekk ko ak fay réel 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 fii nga naan fii baax na. Seet natale li mu def sëñ daara bu am sago ba àgg ci ab dongo boo xam ne ci xalqaam bi la waroon a toog, waaye moom daa dem toogi na le ngir daa jàpp ne maanaam xalqa bi daa xumb, te bu toogee fee mën na am maanaam ci lay gën a amee ak dal pour mokkal. Nga ne ko kaay fii, mu ne la fii baax na, nga daal di reetaan ne ko ah, kon de jàngal bu baax a baax.
Yàlla na nga mokkal ak jàmm. Loolu woyof la. Waaye man damaa jàpp ne bu doon man sax du ma def noonu. Almayer boobu laay wax. Foofa nga koy fekk, mën naa am nga dóor ko ñaar yoo xam ne fii ñaar yooyu tàng jër, ne ko fii ñëwal fii. Te moo ne moo ko fee ak fii daanaka benn la rek. Fii dafay jàng, fële dafay jàng. Man ngaa bàyyi ba fi jeex nga woo ko mu ñëw, nga ne ko ne boo gisee ma lay woo ci xalqa yu mel nii, mooy ñëpp toog nii nga leen di mën a bàyyi xel, daa bokkut ak nga toog na le. Xoolal sago soosu. Gis nga loolu da nga ciy tàggat sa bopp. Rahmatullahi sama waajur, Yàlla da koo mayoon sago. Daa am ku ma sa ñëw ci moom tàng, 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 tàng. Bam daaneele kàddoom mu ne ko: nii la Yàlla melal nii ci tàngoor wii, man mënu koo dindi. Nii ma Yàlla melal nii, may tam mënu koo dindi. Damaa bëggoon nii nga mel nii, xam naa du ñàkk moos, danaa ko mas a soxla, danaa ko mas a soxla. Man tam nii ma mel, xam naa danga ko mas a soxla. C'est-à-dire kon foofu la yem. Ñu dem ba yàgg waaja di wuti soxna, mënu koo lijjanti ndax tàngooram woowu. Mu muñ, mu da ko mujj jël si. Ñu doxal ko bañ may ko ko. Léeg-léeg doomi aadama ji ni muy mel, Yàllaa ko koy bindee. Gaaw a tàng noonu ak ñàkk sago, léeg-léeg nit ñi Yàllaa leen koy bindee. Yenn saa yi nag nga soxla noonu mu mel noonu. Ndax bu fekkoon daa am ku ñëw fii bëgg ñoo nappaaje, tafsir bi na dak. Mën naa am borom tàngooru ñu ti taxawal, déedéet, wax Yàlla nga na de. Kooku dañ ko soxla foofu, jamono ji kooku dañ ko soxla. Waaw. Xool Omar, yenn saa yi ñu soxla ko. Bàyyi ma dagg boobu lay wax. Abubakar ne ko defal ndànk. Sulhu Hudaybiya noonu la demee woon. Léeg-léeg mu nun alasna alal xaq, ndax doon néew ci dëgg. Omar defal ndànk, kii ab yonent la de, innahu rasulullah. Noonu la ko Yàlla bindee. Yenn saa yi ñu soxla ko fenn. Yenn saa yi yow sa sedd gi léeg-léeg ñu soxla ko fenn. Ni nga mel ni ci seddaay nii, nañ bàyyi ba Muhammad bay ñëw rek. Moom képp moo mën a wax kii. Ah, bàyyi nu mu demee waaye, mbaa kenn tooñ, mbaa kenn merloo la fi waaye. Ay, ñun say doom lañ, bisimilah. Jox ko mu naan ndox mu so indi soow mi. Taal wantilo bi. Ah. Bàyyi noo ngi jégalu baax a baax de. Gis nga, am na ci Yàlla ñu Yàlla bind noonu, man a seral mbir ndeysaan. Ah, ak ñu digg doomu ñoo xamante ne da nga naan ñii xam naa ne bu fekkoon fekkuwuñ jotaay bi moom jotaay léppay sotti. Waaye fekk gañ ko fekke, am na ñoo xam ne fekk gañ ko fekke rek moo tax lépp sotti, dara sotti wu ci. Te loolu nag Yàlla koy bind jaami Yàlla yi, kenn ku ne ak na nga mel. Waaye li ma itteel fii mooy laa aasima min amrillah ji, ki ko wax mënoon naa waxee neneen nu bokkut ak nii, ndax doom ji daana ralan alku. Waaye ndeysaan fa waxaala digale baynahuma seen diggante almawju duus wa, duusu géej wi jékki-jékki yëkkatiku ba nga xam ne maam Nuuxin gisatut kan? Doom ja. Jeex na. Fa kaana mujj na minal mughraqiina bokk ca ñañu labal. Borom bi sax bàyyiwu ko muy wax ak moom mu di ko dégg, waaye dafa jaarale aw duus wu mag wu yëkkatiku ba gisatul sax doom ji ba benn yoon. Borom bi nee na, wa qiila, neef na, ki wax kenn la, moo tax dañ koo binaa lil majhul, kenn du ko wax, lil maalum la ñuy wax. Donte maanaam xam nañ ko ci naxu ñu naan lil majhul, waaye fii moom nekkul majhul moom. Yàlla moo wax, lu mu wax: yaa ardu, ee yow suuf, ibla'i maa'aki, wannaatal sam ndox. Yaa ardu, ee yow suuf si, ibla'i maa'aki, wannaatal sam ndox. Ndox mi fi yow la bàyyi ko woon. Borom bee la joxoon ndigal nga génn. Wa fajjarna al arda uyuna. Borom bi nee na suuf si wannaatal sam ndox. Wa yaa samaa u, ee yow asamaan, aqli'i, sébétal. Xam ngeen sébétal? Ah, mooy lan?
Taw bu taxaw.
Taw boo xam ne tawatut, ñu ne daalan daa sebet. Wa yaa samaa u aqli'i. Ah, xool borom kattan gi rek, ki nga xam ne mooy jàkkaarloog suuf, muy mbindeefam, di loo xam ne moom moo ko bind, moo ko tàllal. Wal arda madadnaaha, Huwa alladi maddal arda wal arda farashnaaha. Kooku moo wax suuf ne ko yaa ardu ibla'i maa'aki. Ndox mi génnoon ba nekk tuufaan, dama bëgg nga wannaat ko. Ibla'i maa'aki. Yow asamaan, yow mi nga xam da nga doon taw, aqli'i, na nga lan sebet. Bul fàtte ne ñaari ndox yépp ñoo daje woon. Ndoxum asamaan moo daje woon ak ndoxum suuf. Xoolal nun danoo dëkk ci kaw suuf, te suuf li nekk ci suufam lu mu doon? Am ndox. Xoolal ñi gas forage, xoolal ñi gas ay teen, dañuy dem ba yàgg ñu jot lan? Ndox. Ku doon jullee di fii xam barki démb dugal bi xadarin te dugg fa Muhammad Jeng anzala mina samaa'i maa, mu dugal fa bi qadarin, waaye xam naa ne da ko teel a xam. Moo ne bi qadarin am na foo xam ne am na fa suratul muminuun, wa anzalna mina samaa'i maa'an bi qadar fa askannaahu fil ardi. Gis nga, fa askannaahu fil ardi. Ndox mi nga xam ne mooy wàcc jóge asamaan dafa am qadar bu ciy wàcc bu Yàlla xam. Liñ ci soxla buñ ko jëfandikoo, li ci des Yàlla da koy denc, ndax xam na ne nun mënuñu koo denc. Wa ma antum lahu bi xaaziniin. Wa anzalna min as-samaa'i maa'an fa asqaynaakumuhu, ndax baat bu gudd. Wa ma antum lahu bi xaaziniin, mënu leen koo denc, moo tax maa leen ko dencal ci suuf si. Waaye Yàlla baax na di wàcceel num ndox lan ca mën a jëfandikoo nu jëfandikoo ko, liñ ci mënta jëfandikoo mu dencal ñu ko ci suuf. Te fam nekk ci suuf, borom bi nee na wa inna ala dhahabin bihi la qadirun. Su ma neexee ma jëli ko fa. Wa xiidal maa'u, nee na wa xiida mu laa ne lan ñiis almaa'u, ndox ma daal di ñiis, nga xam ne gisoo ci kaw suuf tokk ndox. Wa qudiyal amru, maanaam ñu daal di atte biriya. Parce que li lépp xoolal, wa qiila wa xiida wa qudiya wastawat. Ana faa'il ja? Da nga koy dégg ci siyaax bi, mooy as-safinatu, gaal ga, alal juudi yi ca kaw doju wa, maanaam àgg na fa nga xam ne fa la war a teere moom gaal ga. Wa qiila neef bu'dan cam toskare lil qawmi zalimina, ñeel na nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Wallahi waxin wii kenn mënu ko wax ku dul Yàlla. Boo dellu woon ci ulamaul balaaga ñu lay génneel seso yi nekk ci maana laay ji, da ngay mujj yiimu. Wa qiila dagg nañ lan Allah, wa qaala Allahu, dañ koo dagg. Fiilu amrin ji dañoo jiital nidaa bi, waxuñu ibla'i yaa ardu, lu ñu wax yaa ardu ibla'i maa aki. Waxuñu aqli'i yaa samaa'u, dañ ne wa yaa samaa'u aqli'i. Ardu lañ jiital, yaa ardu, door a indi wa yaa samaa'u. Suuf ak asamaan luñ ci njëkk bind? Ah, loolu foo ko teg? Suuf ak asamaan luñ ci njëkk a bind? Suuf lañ njëkk a bind de. Waaw, suuf lañ njëkk a bind, waaye bañ ko bindee ba noppi dañoo jublu ci asamaan. Bañ noppee ci asamaan dellusiwaat ci suuf. Wal arda ba'da dhalika daxaaha. Dégg nga, koo xam ne da nga doon tabax, bala ngaa indi xadd bi loo njëkkee? Borom bi nee na wa qiila, nee na wa xiida, nee na wa qudiya. Ba nopp mu dagg lan? Xoola, wa qiila dagg nañ Allah, wa qaala Allahu. Wa xiida al maa'u ba tey dagg nañ al faa'il. Wa qudiya al amru ba tey dagg nañ faa'il. Wastawat dagg nañ faa'il, ndax wastawat as safinatu Mooy faa'il ja. Alal juudi wa qiila bu'dan lil qawmi zalimin. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala, maanaam lii nekk ci biir, ci aw ñam, ñamu biir ak ñamu bit, da lay yéem a yéem ba doo mën a def lu may rek xam ne lii dëgg-dëgg Yàlla rek ko mën a wax, Yàlla xam na ko. Boobee nag ndeysaan, wanaada, woona Nuuxun rabbahu, boroomam, ndax gisatu doom ji te xam ne doom ji lab na. Fa qaala, mu daal di wax ne ko: rabbi, sama borom Yàlla, inna ibni min ahli, dëgg-dëgg saa doom mi ngi bokk min ahli, ci saa ñooñ la bokk. Te yow Yàlla kat neewoon nga ma: qul naxmil fiha min kullin zawjayni ithnayni wa ahlaka. Loolu waxoon nga ma ko, dang maa santoon ma yab ci gaal gi sama waa kër, te inna ibni min ahli. Xam naa itam ne wa inna wa'daka alxaq, lépp loo xam ne da nga koo daale dëgg la. Xam naa sab daal dëgg la, te lang nu daaloon mooy dang nuy musal buñ duggee ci gaal gi. Waaye ba léegi nii waxut muccal saa doom ji de, day kàkkandu rek. Wa anta, ta xam naa itam ne yow ahkamul xaakimiina, mboolem attekat yi yaa ci dàqat. Xam naa kon loo atte saa doom ji itam mooy atte ba gën a wér, mooy atte ba gën a baax, mooy atte ba gën a maandu. Wa anta ahkamul xaakimiin. Bu ngeen seetloo wax ji, du ngeen ci gis mukk fu Nuuxin waxee maanaa yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga muccal saa doom ji. Moom daal da ne ko rek saa doom daal xam naa ne min ahli, te yaa ma waxoon ne ma ihmil fiha min kullin zawjayni isnayni wa ahlaka wa inna wa'daka alxaqu. Yaa ma waxoon itam ne suñu duggee ci gaal gi danañu mucc, te xam naa sa daal boobu dëgg la, te xam naa itam ne wa anta ahkamul xaakimiina. Qaala, wax na moom Yàlla, yaa Nuuxu, ee yow Nuux, innahu, li ma lay njëkk a xamal mooy moom mii laysa min ahlik, laysa min ahlika annaajiina, wa in kaana min ahlihi. Waaye sa ñooñ ñi nar a mucc, ñi nga xam ne ñooy mucc te ñooy ñi nekk ci gaal gi, sa doom ñi bukk ci. Xoola kàddu ko ni muy diise ci maam Nuuxin, doon ab yonante di ab wootekat, bëgg ñëpp mucc, sa doom bokkut ci ña mucc. Innahu laysa min ahlik, innahu lay mbir tey mbir mooy amalun, jëf la, moom jëmmi sa doom ji jëf la joo xam ne xayru saalih, du jëf ju yiw. Allahu akbar. Wa aslih lii fi dhurriyati, innahu amalun xayru saalih. Wala nga jàng innahu amila xayra saalihin. Yaqub loolu jàng ak Kisaayi, innahu amila xayra saalih, daa jëf jëf joo xam ne nekkul jëf ju yell, ndax daa weddi Yàlla, te weddi Yàlla du jëf ju yell. Innahu amalun xayru saalih, wala nga ne innahu amila xayra saalih. Falaa tas'alna, falaa tas'alni, falaa tas'alni, falaa tas'alanni, falaa tas'alanna. Ba tey Ibnu Kathir loola jàng, mooy bu ma laajati yow Nuuxin maa loo xam ne laysa laka bihi ilmun, amoo ci benn xeetu xam-xam. Ndax Yàlla xam na ne ci biir waxam ji da cee dégg ne dafa am lu mu doon bëgg a laaj, te mooy li mu doon laaj mooy di ko ñaan mooy doom ji lan mucc. Borom bi nee na ko bu ma laajati yow maam Nuuxin, yow Nuuxin, man maa ko wax maam ndax sama maam la, di seen maam yéen ñëpp, maa loo xam laysa laka bihi ilmun, amoo ci benn xam-xam. Inni man Yàlla a'izuka, maa ngi lay waar, an takuna, ci ngay nekk minal jaahiliina, ñi nga xam ne dañoo jëfandikoo lu bokkul seen xam-xam, maanaam ñi nga xam ne dañoo réer, mooy ñi jëfandikoo wut xam-xam. Man di wax ci loo xamut, maa ngi lay waar nga bokk ci ñi nga xam ne minal jaahiliin. Lii nag wax dëgg Yàlla wax ji tar na lool, dëgër na itam lool, ba tax na maam Nuuxin lu mu tontu, qaala rabbi inni a'uudu bika, maa ngi làqu fi yow, an asalaka, ma lay laajati maa loo xam ne laysa lii bi ilmun, amu ci benn xam-xam. Léegi man kay maa ngi rëccu wax gi ma wax ak yow ci saa doom ji, te nga xam ne sab atte ba nga ca atte mooy ba maandu. Wa illaa taxfir lii, boo ma jéggalut yow sunu borom Yàlla, jamono jii may wax ak yow, soo ma jéggalut, wa tarxam nii, boo ma yërëmut, akun, danaa nekk minal xaasiriin, ci ñi nga xam ne ñoo perte. Laay laay Xam nañ seen wàll ca ndawal ga lay seen wàll. Yonante yi rek a mën a wax ak Yàlla, yonante yi rek a xam Yàlla. Xoolal lim doon wax ak boroomam ci doomam ji fa mujj. Dem na ba àgg ci réccu ne ko: maa ngi làqu fi yow di la laajati lu ma amul benn xam-xam, te maa ngi lay wax itam boo ma jéggalut, baal ma, yërëm ma, damay perte. Te maam Aadama itam loolu la waxoon: rabbana zalamna anfusana, lu dob, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Te Yàlla itam ci Alxuraan nee na bu fekkoon ne du ngëneelul Yàlla ak yërmaande yi, ñëppay perte. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin. Bu fekkee ne ab yonent la doomam lab ba dem sawara, mu cay wax ak Yàlla, Yàlla wax ca ak moom ci anam gi, kon keneen ku dul ab yonent nag, loolu am xel a koy jëli, am xel moo fay dem. Boo dee jàng Alxuraanul Karim, di settantal Alxuraanul Karim, lu bëree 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 bëri da nga koy xamal sa bopp. Qiila, neef na, yaa Nuux ihbit, sippeekul gaal ga. Ndeysaan, ba mu yeggee, borom bi nee na dana wax Nuux ne ko ihbit, mooy sippikul, mooy wàccal ak jàmm, bi salaamin minna, wàcc leen ak jàmm. Jàmm ji fu muy bàyyi ko? Minna, bi salaamin minna. Baatu minna ci Alxuraan, wa laqad aataynaa Daawuda minna fadla. Waxut wa laqad aataynaa Daawuda fadlan de, dana minna, dafa jiital minna ji sax, wane ne fadlu boobu ñu ko jox ci ñun rek la bàyyi ko. Ba muy wéral maam Ayuba ca tawatam ja, lu mu wax? Suuratu Saad, lu mu fa wax?
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Bi mu ko wéralee ba àggal laa wax.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم.
Rahmatam minna, rahmatam minna. Yonent Yàlla Muhammad bi muy wax ne allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min xalqika, lu mu jox? Fa minka wahdaka la sharika lak, fa laka alhamdu wa laka shukru. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Tag-tagaani mën naa ñàkk, lépp fa Yàlla la bàyyi ko, lépp fa Yàlla la bàyyi ko. Loolu mooy wa ilayhi yurja'ul amru kullu. Loolu mooy qul innal amra kullahu lillah. Loolu mooy bal lillahi al amru jamia, bal lillahi al amru jamia. Kuy def nag lu yëngu nga ne Yàlla, lu xew nga ne Yàlla. Léegi ñu jàpp ne da ngaa fedd géew, fekk aha kay, yaa nekk ca digg géew ba. Géew maanaa tawxiid, yaa nekk ca digg ba. Lépp lu ñëw delloo ko ci Yàlla. Fadlan min Allahi wa ni'ma. Fa innama yassarnaahu bi lisaanika laallahum yatadakkaruna. Am na lu ko jiitu, borom bi di maane fa innal muttaqina fi maqamin amin fi jannati wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wa zawwajnahum bi hurin 'in yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin la yaduquna fiha al-mawta illa al-mawtata al-ula wa waqahum adhab al-jahim. Fadlan min rabbik. Alhamdulillahi alladhi adhaba anna al-hazan wa qalu alhamdulillahi alladhi adhaba anna al-hazan inna rabbana la ghafurun shakur alladhi ahallana dara al-muqamati min fadlihi. Est-ce que ihbit, wàccal ak jàmm, bi salaamin minna wa barakatin, ak ay barke yoo xam ne alayka, day wàcc sa kaw, ak ay xeet yoo xam ne ñi ngi ànd yow nii nii jamono jii may wax ak yow, wa ala umamin mimman ma'aka, mooy ay askan yoo xam ne ñi ngi ànd ak yow. Ndeysaan nag amaan na yeneen i askan yoo xam ne, amaan na yeneen i xeet yoo xam ne danaa leen may as mbànneex fii ci àddina, waaye fa ñu mujj mooy dama leen mujj duma. Te xam ngeen ne maam Nuuhin moo jaboote ñëpp, waaye ci biir njabootam gi am na ci ñoo xam ne si ñu dëng lañ. Wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna adabun alim. Mooy diir bi leen fi Yàlla bàyyi ci àddina, ñu dund ko fi noonu, nekk ci seen bànneex, nekk ci seen bakkan. Diggante boobu la Yàlla naan sanumatti'uhum. Afara ayta in matta'nahum sinin summa jaa'ahum Ma kaanu yuaduna ma agna anhum ma kaanu yumattaun summa yamassuhum minna adabun alim. Fii laa lay wax ne juróom-ñetti miim yu taqaloo mi ngi fi. Am na ku ma doon wanaa ma lu tax nga wax ne am na juróom-ñetti miim yu taqaloo ba noppi wala ba di ko waxoo ca dara, da nga ko faa bàyyi dem sa yoon. Kon kooko maa ngi naan ko mi ngi nii. Kon juróom-ñetti miim yu taqaloo, ku ko man indi ko, dara dox seen diggante. Ma mim mim mam ma, ma mim mim mam ma, juróom-ñetti miim yu taqaloo la. Dégg nga, juróom-ñetti miim yu taqaloo la yoo xam ne dara dox seen diggante. Sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adabun alim. Tilka, loole xibaar yooye nga xam ne maa ngi la koy jox nii ci waxyu, nga di ko nettali sow nitam, di ko jàng ñu koy dégg, mi ngi bàyyi ko ci xibaar yi kumpa ya. Tilka min ambaa'il ghaybi, lii ma la nettali lépp min ambaa'il ghaybi, foofu la jógee. Nuuxiha ilayka, noo la ko waxyu yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li jiitu ma la koy wax yi nag xamoo ko woon, saw nitam xamuñu ko woon. Maa kunta taalamuha anta wala qawmuka min qabli hada, mooy min qabli nuzulil Quran, li njëkk alquran di wàcc, mosoo xam dara ci maam Nuuxin, mosoo xam dara ci aw nitam, mosoo xam dara ci ab wooteem. Waaye man Yàlla maa la xamal loo xamutoon, wa allamaka maa lam takun taalam, maa kunta taalamuha anta wala qawmuka min qabli hada. Kon nag fasbir, muñal li Nuuxin daj ci aw nitam, sallaahu danga ko daj. Lépp lu la dal ci saw nit muy kufaaru Makka, bay ba nga muñ te xam ne li am solo mooy inal aqibata lil muttaqina. Mujj gu rafet ga, mujj gu baax ga, borom baa ngi koy féetaleeg ñan way ragal Yàlla ya. Foo leen fekk mujj seen mujj day baax. Yàlla na ci Yàlla boole. Foo fekk ñi ragal Yàlla, Yàlla day rafetal seenu mujj, day rafetal seenu mujj ci maanaa dañuy mujj am ndam, day mujj am ndam, doonte sax dañ leen a rey. Lu tee rek woote bañ doon woote ba léegi dañ ko fi bàyyi, ñu leen koy fàttalikoo. Borom bi nee na ci Alxuraan, maanaa boo gisee ma lay nettali xibaar yi ñu jiitu woon, dama cee bëgg a dëgëral sab xol. Wa kullan naqussu alayka min ambaa'i rusuli maa nusabitu bihi fuaadak. Moo tax qisasul anbiya ci Alxuraanul Karim boo ko dee jàng, da nga ciy jëlee ay bind yu bëree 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 bëri. Da cay bokk ci bind yu rëy yooyee nga cay jëlee mooy sunu borom ni muy taxawoo ab jaamam boo xam ne ma ngi koy liggéeyal ci lislaam, di ko liggéeyal ci wooteel ko. Waaye danga ci yéeg itam ne wooteel Yàlla itam coono bu rëy da caa nekk, ndax saa yoo xam ne yaa ngi woo nit ñi ci Yàlla, mbooleem koo xam ne la muy woote daa bokkut ak li ngay woote, sallaahu benn muy sikkal sa woote boobee, mbaa sax mu far xabtal aw nit ci sa kaw. Ndax wax dëgg Yàlla nee woon naa leen, waajoo xam ne day rëbbu, la nga xam ne moom lay rëbbu, la nga xam ne moom lay rëbbu, su gisee ne am na ca loo xam ne maanaa yow yaa tee mu mën caa jot, kooku rek boo moytuwul mu ngeen am jafe-jafe. Waaw, waa ji nga xam ne day këpputal, indi as ndoxam akus peppam, toog na le di négandiku maana picc yi, ngay yuuxu yow, donte yuuxu woo picc yi, waaye da ngay yuuxu nii rek. Sëñ bi nga noppi yow tam, yaa ngi dàq sama picc yi. Man gis nga say picc yi dàquma leen de, man damay wax damay yuuxu nii rek. Yàlla suñu borom moo dogal képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëme jaami Yàlla yi ci fu bokkul ak Yàlla, am koo xam ne day leeral jaami Yàlla yi fu ñu war a jëm mu Yàlla, du ngeen mën a nekk benn, faw mu noonu la. Yàlla na nu Yàlla sama borom boole ci ñim gën a sàmm, Yàlla na nu Yàlla boole ci ñim sàmm ca kaaraangeem gu rëy ga. Yàlla ci Alxuraan nee na fallaahu xayrun xifzan wa arhamur rahimin. Yàlla na nu Yàlla dugal ci kaaraangeem, Yàlla na nu Yàlla sàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, réeréwu leen benn yoon liggéey bu rafet bi nga xam ni chaîne bii di Dahwa TV mi ngi koy amal, muy tasaare woote lislaam, di leen dégtal tafsirul quraanil karim, xutuba, waxtaani diine ak jataayu xam-xam yu am solo, mbooloo di ci jariñu ci réew mi ak bitim réew. Bu yàgg ba léegi nag, benn jumtukaay rek moo doon def loolu. Moo tax bu amee jafe-jafe rek, liggéey bi yépp ay taxaw. Te liggéey bu am solo bii nag, jaadu na ñépp jàpp ci dëgëral ko ba mu gën a yaatu. Moo tax ñu ubbi cagnotte bii ngir mbokk yi jàpp ci liggéey bi, ñu yeesal jumtukaay yi. Jumtukaay yi lañ soxla woon: ñaari caméra Sony, ñaari trépied caméra, lumière, trépied lumière, yellow box, softbox, disque dur 2 tera, Rodecaster Pro 2, ñaari pod mic, ñaari trépied pod mic, modem wifi ak transmetteur. Lii yëpp nag, biñ ko xaymaa ci wàllu alal, mi ngi toll ci 7 millions. Gaaw leen participer, jaare ko ci Wave ci numéro bii: 76 506 42 42, ci turu Daouda Kane, wala ci Orange Money 77 107 19 69, ci turu Baye Daouda Diop. Jàpp ci liggéeyu Dahwa TV mooy bokk ci tuyaabay xam-xam bu ñuy tasaare fépp.